Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ku bëgg a xam kaawu Samba Ka nu mu demee, da doon cambriolé benn place, xuma cambriolé, maanaam da doon sàcc ci benn place. Ba mu demee ci place bi, vidéo surveillance yi jël ko. Ba nu ko jëlee, police yi dañ ko doon topp, maanaam ñëw nañ bés fi Samba Ka dëkk di ko fa topp. Wër nañ ko 4 jours, mais booba dawul woon, dañ ko mënul woon a gis wala boog jàpp ñu ko woon, mais dawul. Après, à la suite lan ko convoqué. Ban ko convoqué nda ko ndax di nga mën a ñëw. Samba ne leen bu ngeen ma woowee dinaa ñëw, mais da ngeen may may parce que damaa xaw a jàppandi, am ci ay yitte yu ma nekk. Waaw, mu ne ndax mën ngaa ñëw vendredi? Mu ne waaw, bu ngeen ma convoqué vendredi moom dinaa ñëw. Démb ci 15 heures lan ko convoqué, mu dem, ñu daal di koy téye. Garaaw na, garaawul. Léegi nag 500 000 la war a joxe pour ñu libérer ko. Dinaa ci def lu ma man. 500 000 kese, 500 000 lan ko laaj.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.